Mu mel ni que milieu showbiz bi ñu nekk, sëriñanto bi mu ngi ci ba tey ne ci xuus biñ ci nekk nag bi mujj bi nga xam ne jaaxal na ñëpp te Biram moo ko daal di dund. Biram nag nekk acteur bu mag a mag, daal di joué li nga xam ni mooy Maîtresse d'un homme marié, juñ ci jógee joué na tamit li nga xam ne mooy série Infidèle, nekk rak ci Marème Dial. Biram nag nekkoon États-Unis jamono yi ñu wees, muy wax lam fa jot a dund moom ak benn xaritam boo xam ne presque def nañ lu bari ñoom ñaar ci seen àdduna. Xarit ba nag moo ko may ay dàll, dàll yam ko may, nee na ba mu ubbee dàll yi fekk na ci li nga xam mooy paaka ak ay téere yu ñu xaatim def ko ci biir rek dàll yi.
Bi ma jàppoo julli fi ma toog noonu biir Washington, dafa mel ni dañ ma doon wax jugal nga defar sa bagage, da ngay génn dëkk bi. Dafa mel ni États-Unis Kenya la ma safoon, bëggatuma woon dara ci dëkk bi. Bi may jug di defar valise yi, xëcc xëcc valise bi dàll yi nekk. Bi ma xëccee valise daal yi nekk, ubbi valise bi di defar samay bagage, parce que fi ma nekkoon dafa demoon ba xat ci man, bëggatuma woon fi ma nekk. Sama xol bi di tàng, ne su ma nelawee di gént ay gént yu bizarre. Léegi bi ma xëccee valise bi, fekk julli naa ba pare te maa ngi ànd ak jàpp, ma xëcc valise bi di defar samay bagage, xëcc moom sama xarit bi dàll yi ma may. Bi ma yëkkatee dàll yi, benn petu dàll, benn patu dàll bi diis. Ma ne mais la moo nekk ci dàll bi rek, ma fëgg dàll bi. Faatu ak sama bàmmeelu papa, bëgguma di waatee sama bàmmeelu papa.
Gëm naa la rawal.
Xar fa xuufa la jël benn mbuus bu xonq def ci paaka, puso, xeeru géej, lamset, lëmas ko, lëmas ko, lëmas ko, lëmas ko, lëmas ko, dugalal ma ko ci dàll, dem may ma dàll bi. Léegi en fait yàqamte gi ma yàqamte woon ñibbi Sénégal mooy maanaam su ma ñibbi woon Sénégal te gisuma lu nekk ci dàll bi, dama naroon, daf ma xaftal, dama naroon di dox rek, duñ may dégg ay Guinée, ay Bamako, dama doon dox rek, sama famille duñ ma gisati. Ma jël ma vidéo xarfa xuufa bi, vidéo dàll bi ak xarfa xuufa bi, yónnee ko message ne ko jàmbaar, jot naa sa yóbbante, mais jàppal ne mbër nga ko séqal, mu bloqué ma.
Demoon na ba benn moment moom xalaatul woon ci àddunaam lu dul rek mu daal di xaru. Ndekete loolu lépp ay xabtal yuñ ko defoon la rek, dugal ko ci biir daal yi daal di ko koy jox. Ka mu bokkaloon direct ba nag muy Fatou. Fatou tamit nekk tiktokeuse bu siiw, nekk moom it diwaanu Angleterre, di dem diggante États-Unis ak Gambia. Moom it daal di yëkkati ay kàddu ne ko Biram, la nga dund man it dund naa leneen. Lañ ci ma dund mooy dañ ma xabtaloon sama digganteeg sama wayjur bu jigéen.
Man dund naa yu métti, dund naa même liggéey yi ngay wax nii. Man même sama yaay sax te am na sama dem boo xamante ne sa kàddu bi moo tax may wax lii, musuma koo wax. Mais man am na sama dem boo décembre boo xamante ne ma ko dem Gambie, defuñ ko si man parce que man mënaluñ ma dara. Mais sama yaay la gay am. Sama yaay ma daan gis, sama yaay daf ma daan gis xolam bi di tàng.
Du la bëgg.
Waaw, sama yaay daf ma daan gis xolam bi di tàng. Sama décembre bu mujj bi Gambie, sama yaay di daw laa la wax de, di simeeku naan nañ ko bàyyi day xaru.
Xoolal loolu, nay atteindre nañ.
Daa jël may jooy, may jooy naan ko yaay, yaay lu xew yow meloo ni. Ma ne ko yaay jekku nañ la.
Jekku nañ ko ndeysaan, jekku nañ ko.
Ma ne ko yaay jekku nañ la. Ma ne ko xam naa ne ki ko def mënalut ma, man maa tax mu def ko, mais amut ma moo tax pour mu toroxal ma du bàyyi, moo tax mu jaar si yow. Ma ne ko waaye yaay gëmuma dara, musuma laa gis nga dem sëriñ, man takkuma naanuma, waaye yaay lu loxo def loxo mun na koo dindi. Si kaw damay julli di la ñaanal. Kadel may ñaanal sama yaay. Sama yaay bu ma ñëwee si kër, bu ma waxee lu tuuti rek xol bi tàng, mu jóg tàkk. Bi ma ñibbisee ma nekk foofu woo sama jëkkër ne ko sama yaay jekku nañ ko, mais moom tubaab la, xamut yooyu. Mu ne ma lan nga miin sa yaay jekku nañ ko? Ma ne ko man damay ñibbisi, sama vacance jeexut sax ma ne damay ñibbi. Wóor na Yàlla damay xool sama yaay may jooy, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg.
Xoolal loolu.
Gis nga bi ma ñibbisee mu am kiñ ma booleel, ma ne leen gëmuma yii, waaye gis nga kooku bu mu waxee ak man daf ma ne yaa ngi am waajur bu jigéen boo xamante saa yum la xalaatee yaramam day daw ngir li nga ko taxaw ak li nga ko defaram. Mu ne ma waaye dañ ko jeeku.
Dem naa sax ba su ma ko gisee sama yaay du bëgg rek lu dul daal di may rey. Ki ma ko def tamit nekk ku ma jege lool. Mu mel ni que milieu bi ñu nekk, chaque jour bu ñuy wax rek danger bi ci nekk duñ ci daal di desal lu bëri da ciy des. Aba yëkkati woon fi ay kàddu itim wax ne moom ca buntu këram la fekkoon ay nen yoo xam ni dañ ko daal di woon xaatim. Mu mel ni que nag fépp foo dugg rek ci liggéey boo mënti nekk, affaire de sëriñtu du ci jóg, ndaxte dañuy xamle ne Afrique moo baaxoo noonu. Am na ci ñoo xam ne dañuy jóg uniquement ngir mën a def nit ki lu bon. Biram di xamle demoon na sax ba benn ko xam ne coroom la woon, liggéeyoon na ko ba mu takkoon ko fi xale, toogoon na lu toll ci 6 weer yëgatul woon boppam.
Man tax nañ ma xala 6 mois, man tax nañ la xala keneen. Sama benn ex guinéen taxoon na ma fi xala 6 mois, waaye kooku moom dootu ko defati. Kooku dootu ko defati.
Oui, Biram bu ree la waaye.
Non, yow Fatou xale yow, Sénégal, Afrique dafa dangereux, Fatou.
Yow Biram, looy def ba xale bi takk la xare?
Dama ko bàyyi, dama ne ko nañ bàyyante. Fatou, mu takk ma xala 6 mois, maa ngi woon Maroc. Ay waay Fatou, dem naa hôpitalu Casablanca yëpp, ñu ne ma dara jotu la. Ma yàqu, woo sama sœur di jooy, di ko ne ay waay doo leen am turandoo. Boobu ba léegi dara doxul.
Biram, arrête.
Barki Rasulaay, Fatou, kafuma. Ma ñibbi Sénégal, man xaw ma dañ ma tax xala pour man dama feebaroon. Fatou, ma ñibbi Sénégal di la ko jullil yi xeetu julli, di julli, di julli, di julli. Sama sœur daal moo dem ci benn seetkat. Seetkat bi ne ko da nga am raq bu am taxawaay. Sama sœur ne ko waa, mu ne ko sa raq dañ ko takk xala. Léegi lu tax xala bi nag lan lay def ba dañ mooy dañuy dem jënd ginaar buy dund, ñu jox ma ko, ma raay ko sama kanam. Te Fatou, temps yooyu ginaar buy dund nga teg ginaar buy dund ak gaynde, ma jubal ci gaynde bi, ginaar buy dund rek laa ragaloon. Man daal sama sœur moo ñëw ne ma mais Abdou, yow lan moo la dal? Ma ne ko lan moo ma dal? Mu ne ma yow bi nga jógee Maroc ba léegi gisuma la nga indi jigéen ci kër gi, gisuma la af. Ma ne ko mais yow da nga ma mu ma ne ko mais man dara dalu ma. Mu ne ma kaay ñu waxtaan rek, est-ce que temps yaa ngi yëg sa bopp? Ma ne ko exactement, kaay. Ma ne ko ça fait 6 mois, ça fait 6 mois su ma yeewoo, su ma tëddee nelaw, affaire yi dara. Mu ne ma xanaa da nga xaar am kenn koo nekkaloon? Ma ne ko waa, maa ngi doon génn ak benn Guinéen mu tudd Binta. Mu ne ma Binta dala takk xala. Léegi ma ne ko léegi xala boobu noonu nu muy def ba deñ? Mu ne ma léegi da ngay dem di ñuy jënd ginaar buy dund, jigéen moo lay jëndal ginaar bi, jox la ko, nga summeeku, nga def nga summi sa yére yëpp, nga def nga raay ginaar bi sa yaram. Léegi Fatou, problème bi mooy man dama ragal ginaar.
Waaw.
Imagine ma man ak ginaar bi ci néeg, damay jege ginaar bi, ginaar bi ne ñoŋ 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 rek, ma ubbi buntu bi rek daw. Mais noonu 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 ma takk sama fit, jël ginaar bi rek raay ko sama yaram. Ma raay ko sama yaram te xool barki alxuraan, temps yooyu dama amoon taab sama digg ginnaaw bi. Dama raay ginaar bi teg ko rek, taab bi toj. Après man xam naa ku ma takk xala, parce que man biñu ma ne sa jigéen la ak affaire yooyu noonu, man xam naa kan la. Ma yónnee ko message ne ko li nga ma defoon dañ na, yow tey nga yàqu yow. Ma ne ko yow li nga ma defoon dañ na, waxal sa cousin, waxal sa cousine yi, waxal sa cousin ñu tey seen cousine yi, ku ma gis sa famille naa ko encaissé, yow yàqu nga.
Ñuy laaj ba xam soxor la wala lim ci mënti nekk rek, ndax jamono ji ñu nekk ak fépp fuñ ci mënti nekk, sëriñtu bi dafay gën a law te dafay gën a bëri. Nit ñi nag sëriñtu dañ ko daan def ngir mën a aar seen bopp, waaye sëriñtu bi ñu gis léegi ngir def doomu aadama lu bon wala lu ñaaw moo leen ci tax a jóg. Ba tax na Biram nag muy artu képp kum ci mënti nekk, xarit ak lépp lu mu mënti nekk, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte gi lay ree saa su nekk, boo xoolee ba ca biir ma ngi lay yéene dee. Lii lañ leen indiloon ak ci Actu People, dañ leen di joxaat dig daje ba ëllëg ci jàmm ci biir Wood TV.